Politique bañ a wut ay privilèges wu yóbbu ñu Assemblée nationale, wut ay honneur yóbbu ñu Assemblée nationale, wut defar sunu dundin yóbbu ñu Assemblée nationale. Moo tax keroog bi ñu yëkkatee sunu loxo, ñu ne dugg rek yitteeluñu, waaye duggiin bi moo ñu yitteel. Te li ñu ci bëggoon mooy bu ñu duggee mën a am sunu liberté bu mën a tax ku fa mën a toog ñu mën a wax ak yow li nga xamante ni moom mooy dëgg ak yóbbante askan wi. Askan woowu voteel ñu ak ñooñu nga xamante ni voteeluñ ñu, ameel nañ leen cant goo xam am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Te dinañ dellusiwaat ci yéen ngir sant leen, gërëm leen, waaye déglu leen. Dinañ ñëw ci gox-goxaan yi gën a sori, dinañ ñëw ci pàkk yi gën a sori ngir yëgal leen yéen ñi ko yëgul woon ci li ñu ne, ñi yëgoon ci li ñu ne, ñu feddali leen li ñu ne, déglu leen, tijji suñuy nopp, dékk leen suñuy gafaka ngir ngeen wax ñu li nga xamante ni xam nañu ko ba pare, ngeen fàttali ñu ko, muy li ngeen di dund ak seen dundin, ngir ñu ñëw Assemblée nationale. Ëmb boobu nag ñu teg ko fa, lépp lu am njëriñ ñu waxtaane ko, lépp loo xamante ni amalul njëriñu askan bi, yàlla na buñ ñu ci dégg. Te bu ñu sañoon képp kuy ñëw ànd ak ñun, te ñoo ngi tàllal suñu loxo doomu Sénégal yépp ngir lii ñuy def ñu gën koo mën a def, ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew, ngir ñu gën ko mën a def, ngir ñu gën ko mën a taxawu, ngir ñu gën a mën a saytu Sénégal bi nga xamante ni moom la ñu bokk. Te Assemblée nationale dafa am solo, c'est le lieu par excellence de la démocratie, du débat démocratique. Moo tax boo demee dëkk bu mel ni France tey, bu ñuy financer sax parti politique yi, dañ leen a financer en fonction ci seen représentativité au niveau de l'Assemblée nationale. Assemblée nationale kon kenn waru ko caaxaane, kenn waru ko fooy, kenn waru fa nekkit nekke fa tàccu, kenn waru fa nekke saaga. Képp koo xamante ni yuuxoo ak saaga ak xaste jàpp nga ne mooy tax ñu yóbbu la fa, xamal ne ku wor sa askan nga. Képp koo xamante ni it tànn nañ la, ñoo ngi lay ñaan ña la tànn bu leen wor, bul tas seen yaakaar. Kon ñii ñu tànn tey, dañ ñoo tànn ñun ngir jàpp ne lii fi ne am na lu ko gën, mooy système bii dañ ko war a soppi, soppi bu président Abdoulaye Wade dañ ko war a soppi, li fi ne dañ ko war a soppi, doxalin bi baaxul, choix bi, choix des hommes comme des femmes dafa des. Il faut que ñu accepter jël les meilleurs Sénégalais, confier leen les postes les plus stratégiques pour ñu doxal ko. Ba pare ndaw ñi, encore une fois, ñi nekk ay xale di jàng, maa ngi leen di digal ngeen gën a jàng, gën a góorgóorlu. Ñi ci yor métier, maa ngi leen di digal ngeen gën ko fonk, gën ko mën te bañ ko caaxaanee. Ñi nga xamante ni seeni waajur a ngi dund, maa ngi leen di ñaan ngeen fonk seen waajur te wekk leen, fonk leen leen, wekk leen leen, bëgg leen leen. Soo bëggul sa waajur, soo bëggul sa kër, soo bëggul sa espace immédiat, mënoo amal njëriñ pénc mi. Ku la dénkit day nax boppam rek, ku la dénkit day nax boppam rek. Kon ndaw ñi, bu leen kenn soriloo seeni waajur, bu leen kenn, foofu lay jeexale, bañ loo Sénégal. Sénégal dëkk bu màgg la, Yàlla defal nañu lépp, réew mu Yàlla bëgg la, lépp am nañ ko. Booba ba tey li ñu sonal rek mooy dañuy dénk ay yaafus rek ak ñu ñàkk yërmande rek, waaye lépp am nañ ko. Kon nañu góorgóorlu bu baax, fonk li ma leen wax léegi, li nga xam mënta ñàkk, te dinañ leen taxawu. Dinañ taxawu culture bi ak ñi nekk dans les métiers de la culture, dinañ taxawu sport bi ak ñu nekk dans les métiers du sport di ci yëngu, sonn ci. Dinañ taxawu mbay mi, waxatuma sax agriculture, ñun on parle des métiers de l'agriculture. Waxatuñ sax élevage, on parle des métiers de l'élevage. Waxatuñu sax pêche, on parle des métiers de la pêche. Te loolu pour mu mën a am, dañuy taxaw temm ngir que le président de la République ak le gouvernement du Sénégal convoqué sans délai, bu ñu defee gouvernement bi, un conseil ministériel sur l'industrie, parce que industrie mënta ñàkk, wala un conseil présidentiel sur l'industrie. Kon loolu lu ñuy Lu ñuy dëggal la, lu ñuy taxaw la. Kon ñun ñi nga xamante ni muy la coalition Les Serviteurs bi nga xamante ni sunu Borom defaloon nañu tawféex ak soññuñu ak ñaaxuñu ak dénkuñu ñu jiite ko, ñoo ngi wax askanu Sénégal ne leen nekkuñu fenn, nekkuñu ak kenn ku dul opposition Sénégal bu dëgër boo xamante ni opposition Sénégal bu dëgër boo xamante ni kenn du ko moom, kenn du ko foowe, kenn du jënd ngoram, kenn du jënd yaakaar yi nga xamante ni daf ko am ci Sénégal. Waaye bu dëggu lay doon, bu am xam-xam lay doon, bu am teggin lay doon, bu bëgg Sénégal lay doon, bu bëgg magi Sénégal lay doon, bu jox cër Sénégal lay doon, bu ittewoo Sénégal lay doon, fàtte boppam. Assemblée nationale, ñun ay destin personnel yóbbuñu fa, ay ambition personnelle yóbbuwuñu fa, taxawal Sénégal moo ñu fa yóbbu. Te Afrique lii moo tax mu tardé. On ne s'interroge pas, on s'interroge sur le nombre de mandats, mais on s'interroge pas du mandat. Qu'est-ce qu'on va faire du mandat? Ñun, ce qui nous intéresse, c'est ce qu'on va faire. Saa bu ñu xëyee, lan la ñuy def ci kóolute googu ak yaakaar yooyu Sénégalais yi jox ñu ak teg ñu ci suñu kaw. Donc loolu moo tax tey la position wala le statut bi ñuy am, comme ni ngeen ko xamee, bi ñuy am comme ni ñu ko xamee, mooy loolu Sénégalais yi bëgg ci ñun, mooy taxaw taxawaay boo xamante ni dëgg lay doon, itte lay doon, taxawaay boo xamante ni bu am njëriñ lay doon pour askan wi. Di leen wax ne seen yaakaar yi dégg nañ ko, xam nañ ko, te duñ ko war mukk ci àdduna. Incha Allah dinañ leen taxawu bu wér, waaw, dinañ leen jooyle bu wér, dinañ leen yuuxule seeni jafe-jafe bu wér. Saa bu ngeen gëstoo di ngeen ñu gis. Loolu moo tax liggéey bii ñuy def dañ ko bëgg a ànd ak yéen. Moo tax ñu leen di tàllal seen loxo ne leen ñëw leen ñu ànd, mën naa nekk ñu soppi réew mi, teg ko ci yoon woo xamante ni wu mucc ayib lay doon. Ñoo ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant bu baax, di ñaan Yàlla mu yóbbuñu ci li nga xamante ni moom mooy rentrée parlementaire bu mucc ayib, ñu dem taxawal leen Assemblée nationale, taxawaay boo xamante ni bu mucc ayib la, boo xamante ni Sénégal da yàgg naa am Assemblée nationale, waaye ñii ñu gis ñu dugg Assemblée nationale bii, ah, gis nañ ci ñoo xamante ni de sunu yaakaar dal na ci lool, ne du ñu bàyyi mukk Sénégal, du ñu tas yaakaaru Sénégal. Te loolu alal du ko jënd. Am na ci loo xamante ni alal mënu ko jënd. Yaakaar bi nit ñi am ci yow, yaakaar bi xale boobu am ci yow, doon la topp, doon la topp, di la gëm la, yaakaar la, bëgg voter ak yow, mag ñi di nekk ak yow, kilifa diine yooyu woo la ne la am nañ yaakaar ci yow. Waaw, loolu nan nga mën a dem, nan nga mën a demee saam ko ci ab table di ko jaay? Loolu kenn mënu koo jaay di, loolu amul njëg di. Loolu poste jënd ko, privilège jënd ko, honneur jënd ko. Loolu benn njëg rek la am, muy ngërëmal Yàlla. Ni nit ki di wooree suba ba ngoon jot pour doge tàndarma ak yu baax yooyu ñuy doge, noonu la nit di doge ci àdduna, ci woore ci yu bari yu bari. Da nga koy woor ngir nga doge ngërëmal Yàlla ak ngërëmal askanu Sénégal. Kon ñoo ngi leen di xamal ne lu jiitu ngeen ñuy xam ci toogaay ya ñu toogoon, la ñu wooroon tey lañ ko gën a woor, te incha Allah dinañ ko ànd ànd bu mucc ayib. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di wax ne dama koy tënk rek en version française.